Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen a ngi àndaat ak seen mbokk Mbargu Jóob, Mbargu Taalif, ci seen panel bii di Lansar Vision. Ñu indi leen wolofal bi nga xam ni dañ koo tuddee woote député yi. Bismillah. Misaalu woote yi ñu jëm laa di joxe: nan yokku gëm, nan jóge woon wooteel Jomaay ba mu am ndam, leer na wallaay. Nan leen jógaat te def na woon, doggali leen, doy nañu noon. Député yi le lañ war a fal, nan leen farlu bañ waye fal. Rëbbkat bi yor fitalam, jamay bëggam, dalal xelam. Ku yor fital amulooy bal, doo masa jam, dalay lëjël. Assemblée moo di fital, député yile mooy sunu bal. Nan leen takku jox ko Jomaay mu diir ba jam yi saay-saay. Nan takkutoo def wenn say, déggoo juboo te ànd wéy. Dem woote ji mooy sunu ndam, te jox Jomaay bal bi mu jam. Sun njiitu réew xam na la war, xolam ba set lool mu sawar. Lam nu diggoon booba ba tey ci fii la ne, gis ngeen ko tey. Kon nan taxaw jàppale ko ak di ko aar, dimbale ko. Sonkoy Jomaay te it Jomaay mooy Sonko, nu dooni waay. Nan leen lënkoo jàppale leen, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Su ko defee muy sunu ndam, tabax réew mi ba ñépp am. Te Sonko mii moo jiite tey sunu liste yi, doy na nu lay. Lam leble woon ci dékku lor, na ñépp jóg nu fay ko bor. Moo joxoñoon mairie falu, joxoñaat itam député falu. Sunu njiitu réew moo ko joxoñ, moo soxla tey buñ ko ko xañ. 150 ci ay député, nañ leen rukk rukk leen nag ñoom ba nu nooy, amul seral, na fépp nooy. Ndax jël luwaak la koy doxal, assemblée moo koy dagal. La ca gën a lëgg ci ay ndawam, suñ la faree nga làqi ndam. Nan woote jox bali Jomaay mu soqi jam neen nax saay. Sonkoy Jomaay te it Jomaay mooy Sonko, nu dooni waay. 17 novembre, journée de confirmation, na ñëpp jóg ñu jox majorité absolue écrasante ki nga xam ni mooy Pastef, Sénégal jëm kanam. Seen mbokk Mbargu Taalif, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokk yi, asalaamaaleykum.